Ba léegi nekk ab diir boo xamante ne askanu Sénégal ci biir dundam ba na muy dëddoo daal bokk na ci la nga xam ne lu bare bare jot nañ ko àbbu ci wàllu doxalinam. Si Malick nekkee koo xamante ni daanaka mété compté noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk comme titre. Dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moo di ouverture centenaire yi nga xamante ni ñu bare bare ci askan beneen taxawaay lañ ci war a mën a am. Waaye tey jii ak bis bi nga xamante ni jot na ko dajal mu di ab aljuma, bokk na ci liir ay chronique yi nga xam ne itam jot na ko amal ci biir Sénégal, ñu bare bare war ci mën a amal inspiration boo xamante ni lu bari mën na ko soppi seen wàllum dundin, ci seen wàllum nekkin. Am leneen loo xam ne itam jot na ko yokkee ci wàll yi. El Hadji Malick Sy nekk nit boo xamante daanaka source dëgg la ci li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum dundin, waaye nag bokk na ci wàllum jikko, bokk na ci wàllum nekk ci jàmm ak salaam ak ni ñuy cultiver ba ab réew war a mën a am tànk yoo xam ne ay jéego yu jëm kanam daal lay doon. Taxawaay boo xamante ni lu bare bare bu fekkente ni jot nañ koo sóob mën na raxas li nga xam ne moo di réewum Sénégal ba jafe-jafe yi ñuy nekkee mu dala dëñ. Bés bi le jour dellu si waat na ci wàllu jàpp na jot nañ ñi tam gën a abbu li nga xam ne moo di tànkim, waaye tam bopp loo topp lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum jàngale, waaye tam teewul mu fàtte benn yoon ci la nga xam ne moom ne rinkum ci suuf, bokk na ci lu jëm ci wàllum ndënd mi, mbënd mi nga xam ne sax Yàlla sàkk muy jur ay jafe-jafe. Jàpp ne fu mu toll daal alerte jot naa wàcc ci biir Sénégal, rawatina biir Ndakaaru, ndax taw yi nga xamante ni jot naa commencé te inondation ba moytul léegi mu nuyoo Amet.
Ayca, dañuy dem xool ji luxmutkat yi di waa Enquête yéenekaay. Ñoom ñu xëy def enquête bu yaatu yaatu ci Ndakaaroo ki sàncim. Nee nañ fi mu toll nii daal Macky Sall mu ngay dëggate Khalifa ak Bart.
Bu fekkente ne ni deful ko tamit fas ne leen effacé ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum taxawalin, ndax Macky Sall ni ki démb jot naa doxoon ci ay tànkam ngir fësal li nga xam ne moo di opération charme à Dakar, mu di mu fecc li nga xam ne moo di taxal karkaramu Dakar, gën koo soppi de sorte que mu gën a méngoo li nga xam ne moo di jamono, waaye tam gën a nekk loo xamante ni lu rafet loolu lay doon, rawatina fi nga xam ne moo di ci diwaanu Corniche ba. Macky Sall tànk yi ni mel moom la fas yéene àndal. Enquête quotidien moom moo àddoo ci wàll wi, amal ci ab l'enquête bu yaatu ne projet bi ni mel daal dafa jëm ci wàllu aménagement, waaye gën a yeesal, waaye gën a jox li nga xam ne moo di kanam gu yees corniche bu Ndakaaru. Loolu nag dina dolliwaat ngir askan bi nga xamante ni daanaka ñoo bëgg lu jëm ci wàllum taar ak lu bokk ci wàllum calme. Waaye li nga xamante ni moo di réveil de la capitale noonu la ko duppee ci biir xëtam, dolli si waat ne infrastructure yu ni mel Macky Sall ak nguuram fas yéene abbu da cee bokk loo xamante ni daana fës bu baax a baax, waaye nag effacé li nga xam ne moo di chantier Khalifa Babacar Sall jotoon na am file ci biir Ndakaaru, ndax taxawaay bi nga xam ne moo waroon a àddu ci wàll wi. Li ni mel tamit daana déterré li nga xam ne moo di lu bari lool ci taxawaay bu gouvernement bi war a am, te dina leen nag ay koppar yoo xam ne takku lool lay doon, ndax lu toll ci 17 ci ay milliards suñu ay koppar mu la fas yéene kiitoy. Mu nekk loo xamante ni Barthélémy Dias ak seen ay ñooñ daal ba moytul ñoom tam mën nañ ci am lu leen naqari, ndax ay taxawalin la boo xam ne Macky Sall ñoom ñaar ñëpp lay effacé ci wàll wi, daal di enterré projet yi nga xam ne Khalifa Babacar Sall jotoon na ko am, mu ñu jokku ci ak li Barthélémy Dias am. Loolu yëpp day suulu ci kanamu li nga xam ne moom la Macky Sall namm ci diwaanu Ndakaaru, rawatina capitale bu Sénégal, Ahmed.
Ñu dem xool ji borom gët yu yaatu yi di L'Observateur. Tey xëtam gu njëkk lan la fa teg?
La mu dellu si waat moo di attentat ba ñuy wax ne moom lañ doon waajal ngir fa nga xamante ni moo di Sénélec, mu mënoon a jur ay jafe-jafe. Loolu yëpp xawoon na jokku ci manifestation bi ñu doon amal. Ka nga xam ne nag moom lañ jàpp ne moo di cerveau ba fas yéene woon a amal li nga xam ne moo di boobule complot, moom fu mu toll nii tembe ñu ngi koy wër fu nekk fu ne, ñu ngi fay ñukki ñukki ngir fas yéene ko tegum loxo, waaye nekkagul goo loo xamante ni daanaka lu antu la. Moom mi nga xam ne moom la ñuy woowee maanaam Akhenaton, moom nag nekk na ci ñi nga xamante ni daanaka ay fitna lañ fas yéene noonu yee ci li nga xam ne moo di ci biir réew mi. Tax nag ab réunion boo xam ne jotoon nañ ko am file ci diwaanu Ndakaaru, mu nekk partage d'information ngir arrestation ki nga xam ne moo di Ousseynou Seck. Projet d'attaque bi ni mel nag nekk loo xamante ni daanaka dafa mel daal nekkuloon benn yoon ci intérêt ñi nga xam ñoo di français, ndax notice rouge la woon ci li nga xamante ni fu mu toll ni moo fas yéene taxaw, mu di ab mandat d'arrêt bu ñu fas yéene teg ci ndoddam ngir daal di ko teg loxo, teewlu ko, waaye tam daal di ko sanctionné bu baax a baax ci jëfin yi nga xamante ni fas yéene nag ci am. Teewul nag L'Observateur yéene kaay ci ab lañ bët bi nga xam ne jot na ko am, mu di force spéciale yi ni mel daal laataa ñuy boucler li nga xam ne moo di boobu le dossier, am na beneen taxawin boo xamante ni sûreté urbaine bu Ndakaaru fas yéene na ko àbb ci li nga xam ne moo di 11 personnes yi nga xam ne jot nañu leen tegum loxo. Ñu ci bare bare ci ñoom fu mu toll nii dinañ leen defeere ni ki tey ji la ñu fas yéene dem ngir jàkkaarloo ki nga xam ne moo di procureur bi, laataa ñuy enclenché li nga xam ne moo tukkee ci boobule procédure, xam yan daan la ñuy teg ci seenam ndodd, Ahmed.
Moo tax Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi ci xëtam bu njëkk ñoom la ñëwaat am ci ab njàngat.
Bu yaatu lool. Njàngat bi ni mel nag dafa am loo xam ne moom lay firndeel, ndax moom fa mu ko gën a wékk moo di 10 ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom la ñu sanctionné ci wàll wi, bokk na ci ñi nga xam ne wàllum terrorisme lañ leen jiiñ, force spéciale ngir amal li nga xam ne moo di boobu la ñaawteef. Tey jii ci parquet ba daal di daje ak ki nga xam ne moom moo nekk procureur de la République ngir mu mën rek maanaam wax ci li nga xam ne moo nekk seen ab soo, rawatina seen ab ëllëg. Fay ni mel daal la mu doon visé dafa ñaaw ba yegg ci loolu, ndaxte ab complot d'état la woon, bokk ci li nga xam ne ab complot contre l'état du Sénégal. Par contre mu di aventure boo xamante ni mënoon a indi jéego mag a mag ci fi nga xam ne moo di biir réewum Sénégal, ndax ñenn ñi la ñu namoon daal moo di daal attaqué yenn kër yi nga xam ne daanaka ay dignitaire état bu Sénégal ñoo ci bokk, ñu ci bare bare ci ñoom di amal ab liggéey bu am solo amaana ci li nga xamante ni mooy doxalin réew mi, waaye nag bokk ci yenn moomeel yi nga xam ne askan bi seen jëm bopp ñoo ko bokk. Ñenn ñi fas yéene dem attaque fa, te attaque bi ni mel mujjewul nekk loo.
Loo xam ne lu antu la, li ngeen di gis ni la ci biir nataal bokk ci la nga xam ne lu ñu fas yéenoon jëfandikoo la ngir rek daal di ko def. Su ko defee yenn ci instruction yi nga xam ne tamit war nañ ko mën a am moom rek daal di jafal na mu gënee. Fekk na ca geneen wet ga keneen moom yëkkati na kàddum di wax ak askanu Sénégal, rawatina ñi nga xam ñoo répondre ci appel ba mu doon def te mu jëm ci wàllum li nga xam ne moo di casserole bi. Ousmane Sonko lay wuyoo, mu jàpp ne arrestation yi nga xamante ni jot na am dafa mel ne ay cible la, c'est stratégie yoo xam ne Macky Sall moo ko teg. Da cee bokk nga xam ne moo di maire bu Guédiawaye, bokk ci ki nga xam ne tamit moom moo nekk Déthié Fall, ak fa nga xam ne ci diwaanu Mbacké la mu di Serigne Bara. Nekk loo xam ne métti na leen ba yegg ci loolu lépp, ñu jàpp ne lu ñu orchestré la ngir rek mën a am ab victoire ci élection yi ñu dëgg mën am met.
Bu ñu jógee ci Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi, dañuy dem xooli geneen yéenekaay goo xamante ne ni moom lañ xëyee tey.
Mu di bokk na ci li nga xamante ni moo di Le Soleil yéenikaay, suñu jant réew moom moo dellu si waat ci wàll wi, jëfin bu ñaaw bi nga xamante ni moom la fas yéene woon amal ci biir Sénégal, ndax ndoxantum file ci diwaanu Ndakaaru tamit lan rek lay firndeel. Moom Ousmane Diatta la ñu wuyoo, ndax moom mi nga xam ne daanaka dañ koo jiiñ ak wàllum rebelle, jàpp na tamit laataa ñuy amal manifestation Yewwi Askan bi noonu la teewee tam fi nga xamante ni moo di ci biir Ndakaaru. Loolu nag mu yóbbee na nga xam ne surnom ba mu am la, moom la suñu jant réew ne fàng ci xëtam bu njëkk, boole kook nataalam ngir gën a dellu si waat ci kanamam, ñëpp mën koo xàmmee. Maanaam Kabiline lañ ko duppee, l'itinéraire ba nga xam ne jotoon na ko abbu nag ngir ñëw ba defum ñaawteefam, moom la dala tracé waat ci diwaanu Ziguinchor la wala ci li nga xam ne moo di planning amoon ci ay dëkk yu bari loolu te wuutee. Teewul nag Le Soleil yéeni kaay dellu si waat na ci parcours am ak li nga xamante ni daanaka moo di poste yi mu mos a jiite fi nga xamante ni moo di ci rebelle yi. Waa MFDC ñu jàpp ne taxawaay la, ndax moom si jëm boppam daal daanaka poste bu nekk bu ne jot na koo jiite ci li nga xam ne moo di biir rebelle yi. Dem na sax ba nekk ab chef boo xamante ni daanaka moo jiite lépp lu jëm ci wàllum opération, ndax li ni mel moom la namoon a amal fii ci diwaanu Ndakaaru. Laaj bu samp la, mais li ci mën a am ba wér daa mooy mbir mi daana leer, ndax moom ci jëm boppam daal daana daje ki nga xam ne enquêteurs yu mag lañu, ginnaaw 14 fan yi nga xam ne daanaka moom lañu ko war a mettre en garde à vue, di ko teewlu ci li nga xam ne moo di jëfi ni mu fas yéene woon amal. Teew daana jàkkaarloo ak ñeneen ñoo xamante ñoo fas yéene gën a xóotal boobu la l'enquête ngir xam fu wanent mu njëkk gëtëm ci namm bi nga xam ne jotoon na ko am ci biir Ndakaaru amet.
Concertum tëggum bool gi nga xamante ne nii moom moo fi amoon bërki biig daal dinay def ay njeexintal yoo doy doy waar. Le Témoin yéenekaay moo ci ñëw.
Ab témoignage la indi ci wàll wi ginnaaw ba nga xam ne jot naa amal ab gëstu bu yaatu lool. Fa nga ko gën a fësalee moo di ci makkaan wala sax daara ju kawe ji nga xam ne moo nekk file ci diwaanu Ndakaaru, Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru lay wuyoo. Ay dégâts collatéraux noonu la ko duppee. Mu jàpp ne ñaar ci ay ndongo jot nañ ci am ay jafe-jafe yu métti lool, mu di ñaari étudiants yoo xam ne Pastef la ñu bokkee. Ñoom dañu poignardé, maanaam jamet lañ leen def foofee ci Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Benn étudiante bi nga xam ne bu France la, moom dañ ko menacé ne dañ koy faat. Mu nekk jëfin yoo xamante ni lu bare bare mu ngi koy jur ci ëllëgu ñenn ñi nga xam ne ay ndaw lañ toppoon, maanaam li nga xam ne moo di woote waaye Yewwi Askan bi, notamment Ousmane Sonko. Casserole brisée, économie li nga xam ne moo di écumoire noonu la ko duppee. Moom mu jàpp ne ñenn ci ñoom ñi nga xam ne daanaka jotoon nañ ci am benn taxawalin, bëggoon li nga xamante moo di gën a fësal seen bopp ci boobu la xeex. Poêle trouillé, loolu tamit jot na ko bokkee ci wàllu. Jàpp ne ñëpp ñi nga xam ne daal ñoo ci amoon beneen taxawalin bi, boo moytul ay njeexital yoo xamante ni jot nañ ko am dina métti lool ci seen wàllum ëllëg. Gën na ci fës ñaari ndongo yi nga xam ñoo nekkee ci boobu le makkaan, waaye nag gën na ci fës keneen koo xam ne moom tam amoon lam ndombal tànk, Omar Gueye la wuyu. Mu jàpp ne concert bi ni mel daal deful dara dul tànqal ñi nga xam ñoo di Sénégalais yi, ndaxte wàcc wàcc ji lu nekk lu ne jot na ko yee. Teewul ñenn ñi am ay jafe-jafe ngir mën a faj seen soxla, waaye tam déggin bi nekkoon loo xamante ni jafe woon na lool. Li ni mel daal mu jàpp ne def ko lool dara loo xamante ni mën na ko indi ci réew mi comme naataange, waaye dara lu du indi ay jafe-jafe ci wàllum nekkin ak li nga xam mooy dundunu askan bi amet.
Le Quotidien yéenekaay dafa ñëwaat ci li nga xamante ne nii moom mooy élection palum député ya fële ca pencum ndawum réew.
Mu dellu si waat
ne daal fi mu toll nii opposition bi daanaka ñàkk na xeex.
Ab record boo xam ne jotoon nañ ko teg waaye mujjeewu la antu, noonu la ko duppee. Maître Abdoulaye Tine di seen ab gan ak tey jile, moom moo àddu ci wàll lu yaatu lool, tamle bu baax a baax ka ni ginnaaw ab requête boo xamante ni jotoon na ko amal fa nga xamante ni moo di ci Cour suprême. Cour suprême bi di mel daal supprimé na loolee, ndax ab rejet la indi ci recours bi nga xamante ni moom lañ doon saytu ngir rek mu jëm ci wàllum annulation li lay di parrainage yi. Loolu nag mu jëwul nekk loo xamante ni lu antu la. Moom Le Quotidien yéene kaay jàpp ne opposition bu Sénégal daal jàkkati nañ daal dinañu ñàkkati beneen bataille boo xamante ni ñoom Cour suprême ñoo ko sekkoon. Maître Abdoulaye Tine nag moom ci jëm boppam jàpp ne li ni mel nag mbir mi lu teg fi le accélérateur bi, ndax daanaka mujjee continuer ba yegg fa nga xamante ni daal daanaka moo di ci commission bu CEDEAO, ndax fa la fas yéene clamé mbir mi ngir Sénégal ñi gën a xoolaat bu baax a baax la nga xamante ni moo jëm ci wàllum ëllëgëm. Li nga xamante ni moo di bile parrainage yokku na ci gile la wet daal moo di ping pong ba mel ni tulleeg man la ci diggante ki nga xam ne moo di Omar Gueye ak lii di Ousmane Sonko Ahmed.
Ayca, bu ñu jógee ci Le Quotidien yéenekaay, dañuy dem xool ji geneenu yéenekaay, Babacar, boo xamante ne nii ñëwaat na bu baax a baax ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllum opposition beeg yu ni mel.
Walf Quotidien lay wuyoo, moom nag la mu nataal bokk na ci lëndëm tërës gi nga xam ne léeg-léeg mu am, ndax bu ay lacrymogène ne tuy tuy ci biir koñ ak ci biir gox goxaat yi, askanu Sénégal ñu bare bare daanañ am jafe-jafe ngir mën a viser lu sore lool, mën a xam li xew ci biir dëkk bi. La fa war a mën a xew nag bokk na ci la nga xam ne moom la defalum njàngat. Mu jàpp ne Sénégal daal fu mu toll dafa nekk ci lu ñu woowee maanaam tourbillon, ay jafe-jafe yu bari lool moom moo taxaw. Bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo di càkkuteef bi nga xam ne opposition bu Sénégal ñu ngi ko am, te saa bu ñu génnee ab jàmmaarloo juddu seen diggante ñi nga xam ñoo di woy takk der yi. Loolu moo indi jafe-jafe bi nga xam ne jot na am fii Ci biir réewum Sénégal, mu mel ni ay menaces de mort bari na lool te wuute, bokk na ci attaques yi nga xam ne tam bari na lool te wuute. Ñenn ci askan bi ñu ci bare bari xamatuñ fan la ñuy teg seen tànk, waaye nag bokk na ci wàllum ñi nga xamante ni moo di jàmmaarloo yi. Loolu yëpp nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne ndax mënuñu woote ne askanu Sénégal fu mu toll dañuy dund ab guddi gu bët setegul, bokk na ci lu jëm ci wàllum jàmmaarloo. Teewul nag Walf Quotidien dellu si waat ci beneen ak mbir, moo di maanaam machine judiciaire bi nga xam ne jot nañ ko enclenché ci lu jëm ci wàllum attentat bi ñuy waxandi. Moom si jëm boppam jàpp na ne daal bu fekkente ne ab taxawaay boo xam ne war na ca mën am, mbir mi fa mbaxana doonee benn dong fa la war a mën a leere, ndax taxawaay bi nga xam ne moo ci war a mën a am. Teewul kenn ku ci nekk yaa ngay sàmm la nga xamante ni moo di sa bopp ngir mën a delloo si waat ci tiraillement bi nga xam ne jot na am ci diggante pouvoir ak ñi nga xam ñoo di opposition amet.
Lii rek war naa mën a tax nag fi mu toll nii ñu daal di gas ba mu xóot suul li nga xam ne moom mooy parrainage bi. Tribune yéenekaay moo ci ñëwaat.
Mu jàpp ne lu baree bari la, ndax bu fekkente ni jotuñu koo def, ab jëye yi mën naa am ci biir Sénégal. Neen daal bari nañ dool te wuute ci ay jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy te loolu nag ngir ñi mën a nekk loo xam ne lu ñuy dindi la. Moom ci jëm boppam jot na ci liste li nga xam ne moo di ñu ñàkk seen bakkan ci lu jëm ci wàllu manifestation, ñu bari lool te wuute. Seen ab askan ba ndégé ne ñu ngi yuuxu wàllu, waaye tam di xool exactement yan enquête la ñu war a mën a jaar ngir rek li ni mel mën a nekk loo xam ne luy fës la. Ci gën a nag wet moom Tribune Quotidien jot ci yokku na ñenn ñi am nañ ay gaañu gaañu yoo xam ne métti na lool ba mu dal leen coûter sax yenn ci ay organes ñu dal koo ñàkk wala li nga xam ne moo di seen ay cër. Bokk na ci tam li nga xam ne moo di arrestation yoo xam ne yu arbitraire la wala ab maanaa yoo xam ne ab maanaa mën naa tegu ci yoon, bari na lool te wuute, mu di bari loola daal li ni mel nekk loo xamante ni ba léegi arrêté gul, te loolu la ko waral mooy daal càkkutéef bi nga xamante ni ñu ngi koy am askanu Sénégal ñu teggi li nga xam ne moo di parrainage, waaye tam élection yi daal di ko dàqandi wala ñu boole ci ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci kujje gi. Loolee ba léegi nekkagul loo xam ne lu ant la. Kun yi la yëpp bu fekkente ne moo ngi am te fas yéene wéy daal mën naa jur ab jéey ci biir Sénégal. Ci waxtu wule tamit ñu ngi waajal li nga xam ne moo jëm ci tabaski, askanu Sénégal di laaj li nga xamante ni moo jëm ci wàllum xar, ndax daana mën a nekk loo xam ne luy doy lay doon ba ñëpp mën cee gis seen ak bopp. Laaj bu samp la, waaye amaanaa tontu war naa mën a am ci wàll wi, ndax ñi sekk li nga xam ne moo di boobu le secteur war na addu ci lu yaatu lool ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal amet.
Ay ca Babacar, bu ñu noppee ci Tribune yéenekaay, ban yéenekaay la ñuy daal di yëraat?
Sud Quotidien moom tamit bokk na ci ñi àddu ci wàll wi, da cay jëm ci lu jëm ci wàllum tabaski boobule. Moom Sale daal jot naa wax ak ñi nga xam ñoo di askan bi, ndax moom dañuy dénk la nga xamante ni moo jëm ci wàllum jund gi ak la nga xamante ni daanaka moo di yooyu la jur daal, mu doon cee àddu lu yaatu, jàpp ne moom daal rassuré na askanu Sénégal ku ci am sab koppar ak tuut goo xamante ni mën na koo toll, mën ngaa dem ab mbee moom di nga ko am womat yóbbu sa kër. Su ko defee tabaski bu jotee nga mën cee gis sa bopp. Noonu la ko duppee, ndax nee na lu toll daanaka ci 800 et quelques li nga xamante ni moo di ay xar daal dina nekk loo xamante ni lu war a mën a am la pour Ndakaaru kese. Bokk nag yeneen gox yi nga xam ne tamit dinañ am taxawalin goo xamante ni am na solo ba yoggi ci lool. Waaye nag bokk na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum secteur yi ak ki nga xam ne moo di vente yi daal, lu bare bare jot nañ ci àddu tamit. Xam ne askanu Sénégal war nañoo mën a xaarandi bu baax a baax que ni xar moom dana nekk loo xam ne luy possible lay doon. Yan koppar ak yan taxawalin lañ ci war a mën a am jëm ci wàllum sécurité, li nga xam ne moo di wàllum njënd meek njaay mi. Waaye tam taxawaay bi nga xamante moom la ñuy am ngir mën a dugal ci biir poche itam beneen la question boo xam ne jot naa samp. Mais daal état bu Sénégal li muy sëkk ak ñoom dinañ ko amal moo di approvisionnement boo xam ne bu mat sëkk lay doon amet.
Ayca, buñ ci noppee ñu dem xooli ci wàllu tàggat yaram, Stade yéenekaay.
Moom moo ñëw ci wàll wi ne ñoom seen jëm bopp daal am nañ taxawaleen goo xam ne am na solo lool fi nga xam ne moo ñëm ci seen club Paris Saint-Germain lañ koy wuyoo, moo di club capital bu France, Paris noonu. Waaye tamit boo moytuwul ñaar lañ ci ay sénégalais ñoo xamante ni boo moytuwul rek at gile dinañu génn ci yooyu la club ngir dem, comme ne ko Sadio Mané amale ci Liverpool jëm Bayern de Munich. Idrissa Gana Gueye lay wuyu ak nga xam ne moo di Abdou Diallo, kenn ku ci nekk daal ak yoon ba nga xam ne jot nañ la ko tracel. Boo moytul kilimam daana wàcc ci ab xoplaan bu gàtt, ndax ci biir France lay desandi, moo di ren jot na koo jege lool ki nga xam ne moo di Abdou Diallo. Waaye nag ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, ba moytul mu génnee foofu la ca France dem fa nga xamante ni moo di Turquie. La ca mën a wét ba wóor daal mooy que ne ab mercato la boo xam ne dañ ko topp de près. Stade Quotidien moo ci ñëwandi, dellu si waat na ci li nga xam ne moo di liste équipe nationale bu Sénégal ñëwal li nga xam ne moo di daal Coupe du monde. Aliou Cissé 26 ci ay joueurs moom lañ ko may, waaye nag ñan lay war a mën a doon ak ñan la ciy tànn, laaj bu samp la ñuy xaarandi fu wanenti mu jékki gëtëm amet.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek nga wax ma lu mu làmb.
La mu làmbool moom sunu làmb quotidien dafa dellu si waat ci la nga xam ne moo di jéye ba amoon ci arène nationale. Moom mi nga xam ne moo jiite CNG di Bira Sène jot naa dellu si waat ci wàll wi ne CNG daal daana def kéem kattan ngir amal ay sanctions de sorte que ñëpp ñoo xamante ni jot nañ laale ci wàll wi gi la yoon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax que ni siifle na la nga xam ne moo di récréation bi te amul yërmande, amul xàjj, amul seen. Képp ko def daal jëfin bu ñeew saan daal daana daal salon ci sa wàll wi, waaye tam Bira Sène daana daal selloo lépp lu jëm ci wàllum taxalin bu mu war a mën a am. Amee li moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Jërëjëf Babacar, kontaan na naa si yow de.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Heureusement ba revue de presse am na ci réew.
Jërëjëf.
Revue de presse bu amul woon ci réew, Babacar, sa dund gi du am benn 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 solo rek.
Ah.
Yow ban njariñ nga ma amal bu weesoo lii? Wax ma ko.
Ah.
Yaa Moussa mii bërki démb gis nga jaloore gi mu def tey. Ñaata at mënaloo ma lu dul xëy ratatal si sama nopp yi ba sama bopp bi riir, nga lem say këyit dem sa yoon.
Te ñetti fan a ngi nii maa ngi lay seetlu, ñetti fan maa ngi lay seetlu.
Loo may seetloo?
Maa ngi lay seetlu te xam nga bu baax li may wax.
Loo may seetloo ne yaa Moussa laa jël?
Déedéet, non, waay jëlee.
Dama ko nëbb.
Man damaa xam ne jëloo kenn, doom ndey, je comprends. Déggoo, gisoo.
Ey waay jile waay, kaay toog.
Ku mu tax a ñaqam toll say tànk bu toqee nga dellu sa place.
Déggoo li ma la wax, Casamance laa dem.
Xam nga ñaqam toll capp say tànk def ni boo sonnee di nga toogaat.
Casamance laa dem, lu ne dégg naa ko fa.
Loo fa dégg?
Babacar, waroon naa gaaw a dem, waroon ngaa gaaw a dem. Ma ñibbisi encore nga ne ma waroon ngaa gaaw a ñëw de. Finalement xaw ma man lan
Day cuudi caadi carara kii mu ne na fu ne.
Mu ngi yàq de.
Tiga dégale mën na maafe, mën na dëxin, mën na beneen bi nga la.
Man boo cee yokkal beneen de. Sullu ko.
Tiga dégale lépp la mën. Merci rek.
Waaw, baal jàmbur, kii day liggéey.
Yaa Moussa, on te parle en connaissance de cause. Lu mu wax rek nel waaw.
Ah moom, de toute façon, je garde la tête sur les épaules.
Bët sa def na 2 at.
Je garde la tête sur les épaules. Et je tiens.
C'est un gars réfléchi.
N'est-ce pas?
Il est intelligent, bokkul ak yéen. Xam na àdduna nu muy doxee.
Baax na.
Ba pare am na diine, xam na lu ñu wax ci gan.
Ah, yàlla baax na, gan ganale kon.
Yooyu yëpp xam na ko, yooyu yëpp xam na ko. Babacar, sànq ba léegi yaa ngi wax Tabaski. Dafa am information boo xam ne gisuma nga joxe ko. Xaru chinois yi yegg si nañ, ñu ngi ci Sénégal fii. Xar yi yomb na, amuñu benn jafe-jafe. Ëtt xëtu yéenekaay yi, lu tax ñëpp waxuñu ci? Benn journal rek laa gis mu wane ko, xar yi. Babacar, wan ma xar yi, wan ma xar yi.
Xar.
Xaru chinois yi ñu ngi nii, ñëw nañ. Seeru
Ay waay.
Seeru.
Mooy xaru chinois.
Xoolal li, lii du xar.
Li xar la. Ana xar bi?
Babacar aka tàppe.
Ana xar bi?
Mu ngi nii.
Ah, yow kay liiral.
Ñu solal ay verre.
Liiral luñ fa bind rek. Man de xar yi man di sama xaru mboq yi la ma daal, wax naa la ko journal bi ma seetaan.
Sama gars yi, xam nga dañoo bëgg bopp xar yoo xamante ne ni bët yi bu ñoree buñ ko luqatee supp ko.
Dafa salte.
Xaru chinois yi teerul. Babacar, lii lan moo tax waxoo ci FMI yónnee ñu ay xari chinois, ngay revue de presse waxoo ci benn yoon?
Ndeke taaru loo ko jëndee jar na ko. Xoolal fii.
Comme coggal.